Tam mu ngay sàkku ay réformes yoo xamante ni war nañ ko mën a def ñeel li nga xamante ni moo di impôt ak douane, waaye itam li nga xamante ni moo jëm ci wàllu minier ak gazier. Naka nga jàngatee ak nan nga jàpp ne réforme yi tey noonu la war a mën a demee?
Waa, xanaa mu tënku ci projet jub, jubal, jubbanti yi nga xam ni moom la ñu jaay Sénégalais yi, parce que loolu rek moom mooy problème bi quoi, mooy mu tënku ci jub, jubal ak jubbanti. Et puis moom premier ministre Ousmane Sonko dafa wax lu am solo. Nga xam ni tey man junjoon naa ko fii, ma ni Sénégal, opposition bi ñu ngi wax di wejejeje rek, société civile bi, mais xamuñu ni gouvernement bi mi ngi amal ay réalisation yu ama am solo yoo xamante ni si ni dañ dugg 2026 bu soobee Yàlla, 2027 mu am ay retombées yoo xamante ni si ni yu visible lay doon. Am impact bu baax a baax ci Sénégalais yi. Ñu naan waa lii moom kañ la fi woon? Déjà ñoom ñi ngi nekk di wax rek Sonko wàññi na fi ceeb, wàññiwaat ko, wàññiwaat ko. Sëñ bi, instant bi Sonko, Sénégalais yi bare bare sax yi fi da leen jaaxal. Nga xam ni saako ceeb bi mi ngi woon ci 22 500 et quelque la, xam nga su ma juumul. Mu wàññi ko ba instant bi ngi ci 15 000 et quelque, alaaji. Mais xoolal, xoolal, xoolal espace boobu noonu. Ci
2026 ñu naan 13 000.
Ñu naan 13 000. Incha Allah bu ñu demee 2026, alaaji. Ci même pas 2 ans defaguñ ko fi. Gis nga gars yi, 2026 bu soobee Yàlla, danañu gis ay projets yoo xam danañu pousser comme ay champignons, ñu naan may mais lii moom kañ la nekkoon ci réew mi? Alors que ndeke gars yi ñi ngi nekkoon ci ay investissement yu ama am solo yoo xamante ni si ni, alaaji, après bu ñu demee ba gis retombées ci la ñu soogee xam que ni ndeke ñii ñi ngi focusoon ci li nga xam ne moo di l'essentiel, parce que c'est extrêmement important, alaaji. Gis nga Sénégal, bu la ci kenn nax. Gis nga boo bàyyee maanaam nekk ci ay futilité, ñëw régler seen ay problème, te problème bi weesuwul ceeb bu cher beeg diw bu cher beeg, te yooyu yëpp état bi wàññi na ci bu baax a baax ba annoncé waat yeneen i wàññi fii ak maanaam ci kanam bu soobee Yàlla. Nga gis courant bi laal nañu ko, te wàññi bi ñu ko wàññi, sëñ bi, ñu bari ñu ngi naan muy ak gasoil beeg super bi, ñu bari ñu ngi naan ñoom yàgg nañ ci réew mi, yàgg am permis, mais mosuñoo gis wàññi bu mel nii, wàññi bu toll nii. Kooku tey bu ñu doxalaatee ba ci kanam, mais alaaji, mën na gën a wàññi lu gën a bari. Xam nga ñun fi mu ne nii, surtout que ci espace médiatique bi, dañu gën a jiital aspect politique bi, di wax politique, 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 mais du ñu taxaw mukk ci réalisation yi nga xam ne instant bi gouvernement bi ngi nekk di ko def, mu nekk ay actes yu ama am solo yoo xamante ni si ni tey, alaaji, bu doon ci jamonoy Macky Sall la, man gëm naa ni télévision classique yenn yi nga xam ni ñoom xalamal Macky rek moo leen fi taxoon a jóg, mais guddeeg ngoon du ñu jóg ci di ko wax. Mais puisque xëy na ñii arrangé wuñu leen, ñii xëy na maanaam bëgguñu ñu continuer fii di fi nekk, moo tax ñu mën naa ni noppi def amal benn silence rajo ci li nga xam ni en tout cas moom moo di fi nga xam ni tey ki lee di premier ministre Ousmane Sonko dafa daal di indiqué ci àllarba ji que l'année 2026 marquera l'essor de l'impulsion et l'accélération du moins des grandes réformes engagées depuis l'avènement du nouveau régime. Tey gis nga année 2026 bii nii, ñoom 2002 ans yi nga xam ni defagul nañ ko fi pour le moment nii, dañu nekkoon mën naa ni ci caytu yëf yi, mooy bi ñu dikkee ni ñu yëf lu bari bari dañ ko posé ay travaux de construction yi nekkoon ci kii bi nu mu tuddati, waaye man ndax damay bëgg a kii, nga xam ni bari na ay chantier yoo xam ne gars yi dañ ko taxawal pour caytu, nga xam ne ñoom dañu nekkoon ci phase caytu. Mais instant bi nii, 3 ans yi nga xam ne moo leen dese, bu soobee Yàlla, tey dañu am obligation de résultat, te loolu ñoom xam nañu ko. Moo tax mu ne instant bi il faut que ñu accélérer la cadence. Man nag li ma ci mën a dégg mooy Ousmane Sonko li mu waxoon Sénégalais démb ak bërki démb ma nga ca, parce que xam nga dafa taxaw Assemblée nationale, mu ni man liggéeyalu ma président Diomaye, Sénégal laay liggéeyal. Tey ak ni situation bi demee ni, alaaj, ñëpp xam ni coow am na entre moom ak Diomaye, tension am na, ñu bare bare commencé nañ jox tort ci lee di président Diomaye. Su ko neexoon, alaaj, yenn yu ci bare bare mën na ko bañ a fekk, parce que il a dit tey peut-être président Diomaye moom mooy président de la République, mënoon na wax ni xëy na lu mu def ci bilan am lañ koy comptabiliser, mais xam na ban responsabilité la am ci mandat bi, parce que d'accord, légalement yenn en tout cas bilan yi ci mandat président Diomaye lañ koy comptabiliser, mais nag sénégalais yi Ousmane Sonko la ñuy demander compte de bu ñu demoon tey ba ca cappaandaw. Et que moom xam na loolu, moo tax fi mu ne nii bu gars yi nekkee di wax, nekk ci ay détails, moom dafay focus ci li nga xamante ni si ni tey moom mooy li nga xam ni tey moom mooy essentiel. Nga xool secteur yi nga xam ni ciblé na ko, mu ni il faut que ñu accélérer fa li nga xam ni tey moo di la cadence pour réforme yi nga xam ni amoon nañ ko foofu noonu tey mu mën a gaaw. Nga xool ci maanaam ci mu ni la affaire gazier bi, mbirum maanaam nu mu tuddee l'adoption de nouveau code des impôts ak itam des douanes, du travail minier et gazier. Nga xam ni tey jii yii nii, Alaaji, mais ay secteur la yoo xamante ni si nii tey Sénégal bu ci defee lim ci war a def, am ci lim ci war a am, mais par la force dafay am impact ci la vie des Sénégalais. Boo xoolee régime yi fi weesu, boo gisee ñu lajj seen politique, defuñu fi loo xamante ni si ni tey Sénégalais yu bare bare mën nañ ci dut baaraam, à part ay infrastructures. C'est parce que dañu lajj maanaam politique yi nga xam ni tey Ousmane Sonko dafa ñëw, xam ni lii mooy li essentiel, mu taxaw fa mook ak ñi nga xam ni tey ñoom ñoo di gouvernement. Te loolu yaakaar naa que ni dañu mën a permettre à ce que plan de redressement bi nga xam ne ñoom présenté nañ ko les Sénégalais, Alaaji, mais mu nekk loo xam ni dina gën a efficace. Mais c'est extrêmement important parce que ñu mënuñu continuer, Alaaji, toujours chaque fois di def li nga xam moo di ay emprunt obligataire. Sonko ne woon na même yenn ci contrat yi sax dañu koy renégocier, ci lu ñu war a mën a nekk la. Pourtant mais am na lu ci jot a réussir, Alaaji, mu nekk réussite, mu nekk exploit bu mag, bu ngandee ngandee, boo xam ne comme li may wax rek ba tey suñu médias yi maanaam kenn defu ci sax ay édition spéciale. Et gëm naa ni bari na fi yeneen i contrat yoo xamante ni si ni aussi itam maanaam war nañ ko mën a réussir pour renégocier ko. Nga xamante ni si ni, Alaaji, tey bari na des milliards et des milliards yoo xam ne Sénégal mënoon na ko ci perte. Mais Alaaji, loolu bu ñu ko récupérer, dugalaat ko ci suñu gafa, mu dem ci fi mu war a dem, mais mën na fatt ay bunt yu bare bari. Te loolu Ousmane Sonko ni mu bàyyee xel lii nii, gëm naa ni itam noonu la bàyyee xel loolu noonu pour maanaam gën a ratisser large, parce que loolu c'est extrêmement important. Dañuy toll ci moment situation boo xamante ni si ni, Alaaji, ñun waruñu bàyyi dara lang. Moo tax année 2026 bi c'est une année décisive bu soobee Yàlla pour ce gouvernement, waaye itam pour État du Sénégal bi nga xamante ni si ni, Alaaji, dañu am obligation de résultat, même su fekkente ni fekk nañ fi benn pays boo xam ni c'était un pays presque en ruine. Loolu Sénégal yëpp xam ko, Sénégal yëpp tegal ci bopp seen gët. Te loolu ki ko firndeel bërki Demba Ndiaye rek mooy Tahirou Sarr bi nga xama Samuel Sarr bi nga xamante ni si ni, Alaaji, mais nee na effectivement en 2024 Macky Sall bi mu bëggee woon a organiser élection yi, bu dul nekkul woon mooma li mu leen ñëw en secours, jox leen ay koppar yu ñu mën a dem jëli ay véhicules ak nangam ak nangam, élection yi doonutoon am. Kon moom li mu wax foofu rek, man ci li ma jàngat mooy Macky Sall bi mu fi jógee bàyyi fi dara ci dërëm, bàyyi fi dara ci koppar, parce que Tahirou Sarr nee na bu nekkul woon moom, man Tahirou xamoo Samuel, dama leen jaawale, bu nekkul woon mooma, Tahirou Sarr bu nekkul woon mooma, nee na élection 2024 yi du am, parce que moom moo leen venir en secours. Léegi loolu Sénégalais xam nañu ko ni kon que ni ñii kon bi ñu fi ñëw fekkuñu fi dara, mais malgré tout gis nga pression bi nga xam ne moo nekk ci seen kaw et que ñoom coûte que coûte dañu war a def ay résultats yu visible, yu palpable, yoo xam ne Sénégalais yi tey maanaam dañu ci war a teg seen bët. Te déjà commencé nañ ko ak ay résultats yu am solo yoo xam ni tey ci mbirum ceeb beeg diw geeg courant beeg yooyu yëpp, instant bi nii ñoom ñi ngi ciy def li ñu mën. Te gëm naa ni fii ak ci kanam tuuti yëf yi dina gën a yokk bu soobee Yàlla. Xam nga bu ñu demee ba Birame Souleye Diop di annoncé que ni Sénégal mën nañu dem ba kilowatt bi di courant, kilowatt bi mën a jar 117 francs, Alaaji, loolu c'est une très bonne nouvelle. Te loolu nag yaakaar naa lu war a mën a nekk la, mais li tax muy nekk nag maanaam ñu jël vision bi def ko mu nekk réalité. Loolu liggéey la, travail plus abnégation, après résultat yi ñëw, Sénégalais yi gis ko tegal ci seen bët. Loolu nag moo leen war a mën a permettre ñu def fi 50 ans de pouvoir comme ni ko Ousmane Sonko waxee. Te ñoom xam nañu loolu, ñi ngi ci nekk, ñi ngi ci nekk di ci liggéey. Te yaakaar naa ni fii ak fan wala ay weer wala at, bu soobee Yàlla, Sénégalais yi dinañu gis retombées, incha Allah.
Dañuy desandi ba tey ci communiqué premier ministre bi ñeel accélération la modernisation de l' administration. Mu mel ni itam administration bi nekk na lu ko soxal, booy xool sax ay génnam.